Mais Baye Fall bi, maa ngi lay siyaar bu baax.
Man maa ngi delloo siyaar.
Naka coono Quench ba lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, mais depuis sa combat ba léegi tey yaa ngi soogee ñëw stade.
Waaw, maa ngi soog a ñëw stade.
Waaw, mais nga bëre keroog combat boo xamante ne xëy na tey mën nañ ne amateur yi ñoom nee nañ seen xol seddu si.
Waaw, mais c'est normal parce que amateur yi xaaruñu woon loolu si ñun. Mais ñaari xale la, ku nekk ne si yoon. Comprendre moom nag Kéré mu ngi wax rek, moom lépp lu muy wax pour yëkkati doomam la rek. Mais na jàpp ne ñun ñaar ñëpp ay doomam lañ. Aw ma dara lu ma koy tontu, moom si noonu rek la mën a waxee parce que moom moo jur Diène. Comprendre nga, suma papa la, aw ma dara lu ma koy, lu mu wax baax na. Comprendre nga, mais li mu foogoon moom amul. Bilan dafa échec.
Mais Diène Kairé moom nee na làmb ji yow nangoo si woon jël risque.
Waaw, mais moom ñun ñaar ñëpp ku nekk quatre avertissement la am. Bu doon ne moom moo doon bëre. Kon moom du ñu ko jox ay avertissement. Comprendre nga, ku nekk conseil nañ la yëpp la nga taxaw si sa ruk. Man ku ma xam-xam ne noonu laa mos a bëree, moom moo doon ñëw mama si kaw gars yi. Diène Kairé li ma ko waxoon mooy dëgg, di nga ma respecté force. Loolu moo mujjee doon dëgg.
Fu mu nekk nii, bu promoteur gaatoon seen combat, ndax di nga ko jël?
Waaw, moom wax na bu pare, moom nee na Quench est-ce que buñ tëggaatee du def nii. Moom waxam la quoi. Man déggoo, man maay pour làmb, man làmb mooy suma métier. Man aw ma beneen métier bu dul bëre. Déggoo ma de.
Fu mu nekk nii, ñan nga jàpp ne fu mu nekk nii ñooy adversaire Quench, ñan nga war a jàkkaar lool?
Non, fii koo fi lim day yaakaar da nga ko préparé. Comprendre, moom moo daloon Diène Kairé, moom yaakaaroon naa ne dama kaa préparé.
Gris 2 Quench.
Déggoo li ma ay pour làmb. Man du ma laaj benn mbër.
Lamb jooju, ndax bu ko promoteur dëggoon di nga ko jël, Gris 2 Quench?
Déggoo, maa ngi fi pour làmb, du ma déggoo, du ma tudd benn tur. Man amateur yi laay jéggalu, xam naa ne xaaruñu woon loolu si ñun. Comprendre nga, nañ ñu jégal te xam ne ñun ñoom mënuñu bëgg a ndam ba gën ñu bëgg a ndam, ñun ñuy bëre. Waaye làmb da ngay ñëw ñu yeb la, su may ama su may coach sa yeb ma, ma ñëw moom ay coach am yeb ka duñ moom nag du bàyyi liñ koy yebe, du def liñ koy yebee, man may bàyyi luñ ma yebe. Man nii lañ ma mus a bëreloo. Comprendre nga, nii laa mus a bëree, teggiwu ma. Man fa la arbitre sifflé ma yëkkati sama loxo di dóor mbër, mosul am. Comprendre nga, moom moo topp rajo yi di wax rek, mais lu ñu wax baax na. En tout cas ñoom seen bilan dafa échec. Déggoo ma de, parce que yaakaaroon nañ ne dañuy ñëw jàpp Quench tekk na le, mais loolu yëpp amul problème, man maa ngi pour làmb.
Maa ngi tooñ gaay na ñaari doomu Ndakaaru doon bëri, ñaari doomu Lébu, xanaa da ngeen bokkoon ñu leen ñaanal.
Non, du ñaari doomu Lébu, benn séeréer la, benn Lébu. Comprendre, wax naa ko lii mu am si Lébu yi loolu la am séeréer yi. Diène Kairé séeréer la. Comprendre nga, Ndakaaru amu fi dara, dafa juddoo rek mais amu fi dara. Dégguloo ma, Ndakaaru man maay borom.
Déggal loolu.
Diène Kairé Ndakaaru amu fi dara.
Jeex na.
Mais nag moom na xam ne loolu sport la, baayam na xam ne bu Diène waree wax moom mooy wax Boy Kairé, na bàyyi Boy Diène di waxal boppam. Ñaari xale la, na bàyyi Diène di waxal boppam kese, loolu laa koy wax papa. Waaw, mu ni du yaayam. Moom entourage am ñëpp wax nañ bu mu des yaayam. Ñoom ñoo ay yor micro yi lokk rek. Mais man aw ma ku ma waxal, aw ma mbokku làmb.
Jaajëf.
Déggoo ma de.
Incha Allah, jaajëf Quench.